Mooy Fatou Ndiaye. Naam, gis nga sëy bi nu mu demee. Au début coow li bari woon na. Mais Yàlla def na tey ba ñoom ñaar ñi ngi sëy. Bas nag dafa génn, kontaan na ci jabaram ndax fekk na ci moom ndaw, fekk ci ndaw artificiel. Ba bëgg na ci moom. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, macha Allah, loolu dañ ciy bég bu baax a baax. Bass Thioung ak Fatou, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla suñu boroom gën leen a jàppale, gën leen a taxaw bu baax a baax a baax, seen sëy bi gën a barkel. Ndax sëy bi bi ñuy taxawee pour taxaw rek bii tax na ak compte Fatou Ndiaye bi fi mu toll, soxor yeeg iñaan yi, ñenn ci influenceurs yi wax ju ñaaw bu ne génn nañ ko tax ko Fatou. Fatou tubaarkàlla macha Allah, boo ko ne jàkk xale buy tëdd ak xale bu dul tëdd, boo ko xoolee danga koy xam. Kii Fatou Ndiaye, ku ko ne jekk, ñii wax naan Fatou Ndiaye amul ndaw, Fatou Ndiaye ndaw nangam nangam, ñii naan sa estime xaw ma Paul xaw ma ñan ak ñoo leen sponsorisé, c'est faux. Fatou Ndiaye xale bu réglé la. Ah Bas ñi fi réglé wu daf leen a jël, utiliser, coppati leen ba ñu jeex, wiccax leen sànni.
Waaw, loolu ay setoo ko boobu.
Waaw, non, ma kenn de bëri na ci de, parce que tey nee nañu victime yi bari na ñoo xam ne génnuñu wax. Xam nga tey Gambien bi dafa dëggu rek moo tax mu génn wax. Wax génn wax li mu dund ak Bass Thioung, kon dëggoom moo ko yóbbee loolu yépp, même ku ko ca xas ak ku ko ca xasul yépp dafa dëggu. Waaye am na ñoo xam ne tamit ay victime lañu tey ci Bass. Tey ñu ngi ne muut muutuwaale ko. Waaye Bass bu takk jotee dafa xool xale bu baax, bu réglé, bu toog biir këram, mu jël ko takk ko, muy Fatou mi.
Dëgg la.
Fatou mi lu ne waxal nañ ko lu ñaawaa. Mais boo xoolee xale bi nag jekk tubaarkàlla ca jekkaayam, muy taalibe Sëriñ Touba, dëkk Touba, ca yiw ga, ca sell ga, tubaarkàlla macha Allah. Réew mi dañuy jaawale personnage ak personne. Fatou li muy def noonu, tenue la boo xam ne day fay liggéey. Sol mbubbam, bu paree da koy summi, delluwaat ci xasida Sëriñ Touba yi. Ma ne laa baa ni suba teel, Fatou mii boo ko ne jàq xam ne xale bu am ndaw la. Ah, lii du ndawu pharmacie de. Gis nga ndawu pharmacie, ku yàgg a jaaru xam ànd bu boy ak bu boyul ba Bas yàgg naa coppati de. Bas te sëyul tey. Bas xàmmee na ndaw ak lu dul ndaw yëpp, xàmmee na ko. Yow xanaa xamoo ne géwël ca wax ja.
Dëgg la.
Gis nga laa baa ni suba teel, ku ci ne jàkk tey xool xale bu am ndaw danga koy am. Gis nga géwël yi bu ñu ñëwee, dafa am loo xam ne dañ koy tëggee, bant bi touche la. Xale bu amee ndaw ca saraxole yi, ci tëggin bi lañ koy xamee. Waaye boo xoolee cuul yeeg mbëgg mbëgg yi, tubaarkàlla, man mi yàgg dégg di mag, tubaarkàlla macha Allah, yàgg a jaaru ba may ndaw ba tey, dëkk Grand Dakar, waa kër Jur Ndiaye Rose, tubaarkàlla, yàgg tëgg ay laabaan, tubaarkàlla macha Allah, ñoom Biram Ndiaye Rose, nga xam ne yàgg tëgg ay laabaan, ñuy dem di xool di gis, xam nañu ca galen bala. Fatou boo xoolee galen buñ ko tëggal, ku dégg daali masaaya dagg daali démb daali tey, nga xam ne ba galen bi ñu ko tëggal jànq lañ ko tëggal. Waaw.
Mais Adama doon toog naan Bas da koy tëddee, ah, yenn yi koy wax sax ci kàddu yi nga xamante ni ñaaw na. Dafa mel tamit Bas mbégte bi mu am moom moo tax mu génn, ñëpp di ko seetaan, mu ne kontaan na ci jabaram. Waaye
Képp kenn ku ko waxoon Sénégal ma gëm la, waaye ñàkk wax ku doo xam ne du waxkatu dëgg. Ñëpp xam nañ ko, bu waxee loolu kenn du ko gëm. Ñu ngi jàpp Fatou Ndiaye di sattal delam. Jàpp Fatou Ndiaye di ko pentiir, di ko wax wax ju ñaaw. Waaye Bas bu jàppoon Fatou Ndiaye mii, tubaarkàlla macha Allah, xam ne autoroute à péage, heure bu waay bu neexee dem taal otoom dem, keneen taal dem, ñëpp dem, tubaarkàlla, ñu coppatee ko ndar, coppatee ko, raw taj ko, raw taj ko, raw taj ko, raw taj, tarañ tacc ko, tarañ tacc ko, tarañ tacc ko ba mu jeex. Kon Bas bu dee taxaw dinañ toog xale boo xam ne tubaarkàlla ci sëtu Vierge Maria yi la toog. Waaye Fatou Ndiaye boo ko ne jàkk nga xam ne xale yi nga xam ne Vierge Maria rek la ñuy topp ci la bokk. Xale bu téye boppam la. Gis nga ñi influenceur di wax yàqkatu der lañ. Waaye Fatou Ndiaye boo ko nee jàkk jàkk ndayam, nga xam ne ndayam du àll fitti. Boo xoolee Fatou Ndiaye nga xam ne saali xat pire la. Boo ko xoolee ak na mu toogee sol lu weex tey xaste Sëriñ Tuubaa yi di ko jàng muur boppam boobu, nga xam ne nit ku baax la. Ah, ñun Yàlla dañoo may baatin wala bachira. Li may wax nii dama cee xam lu leer nañ. Yàlla suñu borom won ma ma xam ne kii ku toogaaleeg ndawam la. Ñu yàgg xam, ñun xam nañu nag. Les connaisseurs na connaissent. Képp kuy toog di wax lu ñaaw, Yàlla rëbb na kuy wax lu bon. Am na loo xam ne boo ko xamalee doomu aadama te muy dëgg sax warula ko wax. Ñooñu ay yàqkat lañu. Lu Yàlla suñu borom may Fatou Ndiaye mii ñu gis, macha Allah, si lu ko Yàlla suñu borom defalee, jàmbaar la te nit koo xam ne la ku téye boppam la ba lii am. Sénégal nag moo mel noonu, yàq fi nit dafa gaaw, salteel fi nit dafa gaaw. Dañuy jaawale personnage ak personne. La mu doon tourné di ko def moog Bass Thioung ak position photo yi ñu doon def ak yooyu, moom la ñuy jël teg ko ci deram bi. Sénégal kuy wax rek bàyyi ko muy wax, waaye bu jëf jotee ñu jëf. Kon Bas mii nag tubaarkaala yàgg naa jaaru te am na ñu bëri ñoo xam ne xam na leen. Am na victime yi fi génn weer seen bopp naan Bas def na ma nangam, tëdde na ma, def na ma la.
Def na mën la leen duma ko sax xas sax, waaye tolluwaayam la. Parce que jigéen bu nekk loo gis ak fu mu lay toll.
Tout à fait.
Parce que tamit na maytu boppam, gën a def propre, gën a maytu boppam, parce que boo tolloo foo xam ne ay jigéen tamit nga nekk ak ñoom, miinal leen sa bopp. Def leen yaakaar boo xam ne pour sëy ñu am lu ñu am seen daqaar ak seen déem ak seen guy yëpp jëkkate jox la. Kon nga xam ne ñooñu bëgg nañ te am na fu ñu la teg. Waaye nga utiliser jigéen, lekk jigéen ba mu set, maccaat ko, mu versé la lépp lu mu jotoon a am. Versé la ko, nga mangé ko ba mu jeex, xëy Yàlla ko mu dem ne ko ale. Wax dëgg Yàlla, mangé ko ba mangé ko ba kii ko. Ba maccaat ko ne ko ale. Loolu tamit góor gu ne war nga koo mën a maytu. Àq du yet waaye day dal. Góor gu ne war nga koo mën a maytu. Dëgg Yàlla. Waaw, loolu dafay dellusiwaat ci waxu Jaara vase ba. Lépp lu mu waxoon ko day dellusiwaat ne nit ñi ñu ngi koy gis. Mais sëy na waru daal la Jaara, ñu koy masaw bu baax. Xëy na kenn xamul fu muy daggee. Macha Allah, Yàlla na Yàlla suñu borom def jàmm.
Allahumma amin. Ngoné, vraiment faram fàcce nga ci li nga xamante ne moom mooy Fatou Ndiaye, te aussi joxe nga ci ay conseils yu baax a baax. Dañuy jeexalee actualité bi ci Lima mi nga xamante ni da doon jaay ay boulettes de fesses. Gis nga li nga xamante ni ñu arrêté ko. Ah, L'Observateur bind tey, gisoo Mame Ndiaye sax moo nekk ci seen miniature. Sénégal yëpp di xaar ay station Mame Ndiaye. Mais boulet de fesses bi nga xamante ni moom lañ jàppee Lima, ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu moom dafa nekk loo xam ne du yoon, parce que xam nga influence dafa yomb ci réew mi. Parce que tey boo nee ñi koy jënd tamit lañ war a waxal, mais am na ñoo xam ne dañoo neex a influencé, parce que taat ak won gu baax jaral na leen lu ne. Ñi mu ko jaral ñuy siri ji, ñi dem xotti ji seen taat def ci graisse, ñi xotti seen taat def ci silicone, def ci ay bal, ñee tamit noonu la leen jaralee ñu jël kiw si ansi di ko sol, ñee teg épaule, ñee teg épaulette, ñee di sol silicone. Xam nga jekk jar na lu ne. Xam nga lépp tamit góor ñi Sénégal la, dañoo dem ba nga xam ne dañuy toog foo xam ne xale bu jigéen bu jekk ñu bëgg la, boo ñaawal ba mel ne bu bëgg la sax, waaye am rek salaamaaleykum, maaleykum salaam. Mais nag nit ki conscience tranquille war la mën a may. Yow jàngoo lii ngay def nii, jàngoo ko fenn. Jël parce que boulet yi léegi bi ñu paree plateau, Amina mi ngi naan ma imaginel neefere kii la, nu mu tuddati waay, ñay nee imaginel neefere ñay ni ñay toll, nga ne moom ngay jël defar ko def ci loo xam ne ak neefere nu mu ñagasee, nga jël ko boole ko, nga ne danga koy def fi neefere di génnee, nga jël ko def ko di ko xale tuddee ko ay buletu fes, nga def ko ci di oser di taxaw loo xam ne jàngoo médecine, jàngoo dara, amoo xam-xam, amoo laboratoire, amoo dara, nga jël ko di ko def. Wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xam ne dafa ëpp. Te jaaykatu buletu fes yi bëri na, waaye l'image da cee nekkoon koo xam ne ku ci gën a fësal boppam la.
Fësal boppam.
Nit ki nag looy jàng da ngay xam notice ba. Boo joxee nit ki jox ko notice am, xam noo koy defee, parce que bëri na ci lu bëri, cancer de col de l'utérus yi bëri na, li ñuy diw seen yaram yi, cancer de la peau yi bëri na, cancer ak yeneen feebar yooyu yëpp. Bu ko paree nit ki war nga mën a conscience. Ba ci jàmbkatu diw yi, ku ci nekk lu ne ngay jàmb di jox nit ñi di diwoo. Te yow boo dee jënd diw, nga dem États-Unis commandé fa say diw yu baax, wala France, xool say diw yu amul benn hydroquinone, amul dara loo xam ne lu yàq sa peau la, nga jënd ko. Bu nit ñi ñëwee nga pigmenté leen, dépigmenté leen.